Asalaamaaleykum, nuyu nañ leen, ziar leen, di leen bëggee bu baax a baax. Ravi de vous retrouver encore une fois sur votre chaîne A2S Pro avec un immense plaisir. Continuez leen di abonné, ngeen bës cloche de notification bi. Su ko defee, bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am à temps réel. Bu leen fàtte di like vidéo bi, maanaam di bës ci baaraam bi, di ko aimer bu baax a baax. Dafay tax vidéo bi sori ba ku nekk mën cee jot. Bu leen fàtte tamit di ko partager, waaye tamit di ko commenter. Tey nag damay wax ci saagakat yi Ousmane Sonko, ñi nga xam ne dañ leen a recruter uniquement des vauriens, des énergumènes yu tekkiwul dara. Nga xam ne lii Olof Njaay di wax naan jur mu dee taxut a yara dal, waaye jur mu ne léng te fajul dara, loolu mooy yara dal. Yow nga nekk jeune, war a uti métier, war a uti loo def ngir dimbale sa bopp, dimbale sa ay waajur, waaye dafoo métier leneen lu dut ay politiciens yoo xam ne ils sont pas courageux, ils n'ont pas d'argument, am une haine viscérale envers Ousmane Sonko, ndax def na ay stratégie am ba accéder au pouvoir, te ñoom dañ ko doon xeex ak doole état. Yàlla jàpp ci, peuple sénégalais bi jàpp ci. Ousmane Sonko ay stratégie am jàll. Ginnaaw buñ ko xeexee ne ko doo fi nekkee candidat, mu teg candidat yam, candidat yam rëcc, daal di jël réew mi. Loolu métti leen, amatuñ benn argument lu dul ñu jël ay xale teg leen ci plateau télévisé yi en collaboration ak certains patrons de presse, ñuy wër plateau télévisé yooyu noonu, moo xam télévision classique wala télévision en ligne, di saaga Ousmane Sonko suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, ay saaga yu ñaaw. Am ñoo xam ne dañuy def live ñoom it di ko saaga bay tudd ay waajuram. Mu nekk loo xamante ni lu ko gën a métti amut, parce que Macky Sall ay jamonoom, maanaam planton yam laa la wax de, ak mbindaanam bi nga xam ne mooy liggéey këram, kenn ñemi wutoon a toog biir Sénégal di ko saaga. Waxuma la ak ministre am, waxuma la ak premier ministre am, ba ci moom ci boppam, moom président Macky Sall. Ñi ko doon saaga ñoom ñëpp ci biti lañ nekkoon, nga xam ne mënalul leen dara. Am na benn tuxkatu yàmbaa, benn naankatu sàngara, benn sulaar bu nekkoon États-Unis, nga xam ne dafa dugg illégalement ak kayitu jàmbur, nekk koo xamante ni clandestin la duggee États-Unis. Moom moo nekkoon foofu di saaga Macky Sall, mu jaral Macky Sall, Macky Sall indi ko Sénégal. Bi mu ñëwee, muy ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñoo accéder au pouvoir instant bi, ne ñoom lay jàppale. Léegi Ousmane Sonko mosu ko def nawle parce que saagakat la. Ousmane Sonko dañ fi doon jiiñ waa Pastef comme sos yu ñu leen doon sosal ak fen yu ñu leen yàgg a fenal en complicité ak seen ay journaliste, naan waa Pastef ñoom ñooy saaga kilifa diine, ñooy saaga nit ñi. Ousmane Sonko taxaw Touba na leen: képp kuy saaga bokkoo Pastef, bokkoo ci man. Mu leer naññ, mu nekk une déclaration boo xam ne def na ko depuis des années en direct de Touba, ñëpp di ko seetaan, ñëpp di ko gis. Kon defe naa ne ki nga xam ne mooy ndeyi mbili gi jiite parti bi ñuy tuddee Pastef, buñ ne waa parti am ñoom ñooy saaga, moom mu taxaw ne kuy saaga bokkoo ci man. Defe naa ne kon képp koo xam ne gis ngeen ko muy saaga, xam ngeen ne bokkul ci Ousmane Sonko. Ñu bari ñi doon saaga te nekkoon extérieur, amul kenn ku ci am carte membre Pastef. Mosoo leen gis tamit ku bokk Pastef yore carte membre wala bokk ci bureau politique bi wala am fa ndomba tànk, am fa responsabilité ci parti bi, toog ak fu mu mënti nekk ci àdduna bi, moo xam bitim réew la nekk wala mu nekk biir Sénégal, toog ci plateau télévisé di wax wax yoo xamante ni mën nañ ko tuddee saaga. Non, amul, mosul am. Léegi nag toxkatu yàmbaa bi, bi mu ñëwee, wane na ci opposition bi la bokk, day jàppale ñoom Ousmane Sonko pour ñu xeex Macky Sall mu jógee fi. Mais Ousmane Sonko, c'est naturel, bu dajeeg moom, bu ko kooku nuyoo mu fay ko, bu taxawee kooku ñëw taxaw ci wetam, lan la ci man? Waaye Ousmane Sonko du falu ne dafay affiché wu Wala di oo ci wetam koo xam ne saagakat la, kenn xameewu ko lu dul saaga ndey rek lañ ko xamee, xamul dara ci àddunaam, dem na ba am 50 ans te saaga rek la xam, amul xam-xam, jàngul, du bind mu jëm gauche, du bind mu jëm droite, turam sax soo ko bindalee mënu kaa liir. Kooku ay nit di ko invité ci télévision, muy dagg ay saaga di ko jëmale ci Ousmane Sonko, parce que dafa am ay nit yu doon xeex Ousmane Sonko, war Ousmane Sonko, jàpp ne Ousmane Sonko du mos a falu, jàpp ne Macky Sall day fagaagal Ousmane Sonko pour ñoom ñu falu. Ñooñu tey ñoo ko jël di ko saagaloo Ousmane Sonko, recruter ko, muy wax Ousmane Sonko ay wax yu ñaaw. Ñoom ñu toog di kontaan parce que haine bu ñu am ci Ousmane Sonko, haine boobu c'est une haine viscérale. Bu ñu déggee kuy saaga Ousmane Sonko, seen xol dafay sedd. Ku ci mel ni Khalifa Sall, nga xam ne workat la, te fii lay nekk di oote ay homme d'état, di woote ne ñoom daal ñoom ñoo war a yore réew mi, ñoom ñooy boroom xam-xam yi, te pourtant gënuñoo sori jàng Ousmane Sonko, gënuñoo sori jàng Jomaay. Waaye li leen métti mooy dañoo jàppoon ne Macky Sall bu éliminer Ousmane Sonko, ñoom ñooy ñëw facilement nekk candidat falu. Loolu moo leen jaraloon ñu wor Ousmane Sonko. Poulain bi di Juda Diaz di wër di saaga Ousmane Sonko, fekk Ousmane Sonko boobu mu ngi ci ay jafe-jafe. Bi ñu demee ba naagu ba jàpp ne jekku nañ Ousmane Sonko, te Ousmane Sonko defal leen teranga, Khalifa Sall saaga nañ ko ci groupe WhatsApp, naan ko pensionnaire de Rebeuss, naan ko ay borom dugub, borom ceeb. Ousmane Sonko jël ñooñu ci groupe WhatsApp bi, génnee leen groupe WhatsApp bi, ndax lu ñu doon dépassé Khalifa Sall, te pourtant loolu ay xaste la rek, waaye sax du saaga. Khalifa Sall boobu tey moo dem bay cautionner ay saaga yu ñaaw yu tuxkati yàmba boobu nekkoon Amérique, sulaar bi di saaga Ousmane Sonko. Mu taxaw moom en tant que nee na dafa aspirer pour jiite réew mi, te du ko jiite incha Allah, en tant que ku ne moom leader politique la, en tant que kuy wax naan moom c'est un démocrate, un républicain, mu taxaw di cautionner ay saaga yu ñuy saaga Ousmane Sonko, mu nekk saaga yu ñaaw. Mu taxaw ne kooku dañ ko war a génne. Si la vidéo bi ko doon Ousmane Sonko di défendre ci groupe ba daal di génn. Kon ñoom heure bu ñu bëggee toroxal Ousmane Sonko rek, dina am loo xamante ni Yàlla moo koy def, loo xam ne bu ñëwee da leen di gën a ridiculiser, gën a yokk seen gàcce gi. Masu ñoo am ndam ci Ousmane Sonko, te duñu am ndam mukk ci Ousmane Sonko. Saaga yi bi mu continuer di takarnaase, Abass Fall dafa génn wax benn wax boo xam ne wax bu ma neex la, te c'est responsabilité am la jël wax ko. Nee na saaga yu ñuy saaga Ousmane Sonko dina dakk, Ousmane Sonko dootul nekk te mukk victime ay injure ci plateau télévisé yi. Te pourtant loolu moo waroon a am, parce que tey ku mu neex mën nga opposé ne Ousmane Sonko lu muy def ànduma ci. Ousmane Sonko bépp projet bu mu teg, même bu tabaxee immeuble jamaa ak ay tali or, nga ne man ànduma ci, d'accord ma ci lu mu wax, critiquer ko bu la neexee, su baaxee ak bu baaxul yëpp yow critiquer, parce que c'est ton droit le plus absolu. Waaye yow amoo dara looy wax, fu ñu la talalee micro xas Ousmane Sonko, saaga Ousmane Sonko. Mais Ousmane Sonko, il n'est pas n'importe qui dans ce pays. Yéen da ngeen a mës a gis nit koo xamante ni dafa taxaw ci Sénégal ne falal leen ma kii président de la République parce que man maay moom te kii mooy man. Sénégalais yi dégg ndigal boobu fal kooku au premier tour à 54,28 %. Loolu yéen est-ce que mas ngeen ko gis ci histoire u Sénégal? Masul am. Ousmane Sonko la ko Yàlla mas a may, te nit bu ko Yàlla mayee da nga koy nangu, sinon da ngay gën a sonn, parce que zalika fadlullahi yuti man yasha wallahu zul fadlil azim. Yàlla mooy xool ki ko neex mu def ci moom ngëneel, te Yàlla dafa bind nit ñi te yemalewu leen. Yàlla nee na yonantu yi sax yemalewu leen. Moo tax mu ne tilka rusulu faddalna baadahum ala baad wala qad faddalna baada nabiyina ala baad. Mu ñëwaat ci nit ñu simple ñi, ñu mel ni ñun, mu ne unzur kayfa faddalna baadahum ala baad wala al axiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Xoolal ni ma leen gënalee yéen fii ci àdduna, seen daraja yi day sutante, te àllaaxira tamit noonu lay demee.
Léegi yow nga ne jullit nga, croyant nga, Yàlla tànn nit may ko, nga ne loolu doo ko nangu. Loo koy fajee mooy wax ju ñaaw, saaga, pour tàngal xolam, tàngal xolu ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak moom. Am na benn waay bu ñuy wax Ablaye Ndiaye, te ñu jàpp ko fan yii, tëj ko 6 mois, mook saagakat bi, tuxkatu yàmbaa bi tam jóge woon Amérique. Man jomb naa sax tuddu turam, am na ñoo xam ne mën naa tax tuddu seen tur. Mais waajooju noonu, lu mu fi waxul dakaa fàtte ba ñëpp naan Ablaye Ndiaye boobu lu tax duñ ko jàpp. Déclaration bu nekk def na ko fi, wax ju salte, ju ñaaw, ju bon ju nekk teg na ko ci deru Ousmane Sonko. Ndekete convoqué woon nañ ko, mu daw. Ba keroog bi Farba di dem ci pôle judiciaire financier bi bañ arrêté ko noonu, mu ñëw di soutenir Farba, tenir yeneen propos tamit encore. Te nag ay at ci gannaaw moo fi dàqoon a saaga Farba Ngom, naan Farba fu mu jëlee alal ju mu yore sàcc la, Macky Sall war na cee wax. Léegi kooku moo ñëwaat tey, ñu arrêté Farba ci sàcc bi mu ko doon jiiñ, mu taxaw di ci saaga Ousmane Sonko, di ko yàq lu mel ni xeme. Parce que dañ leen a recruter uniquement, ñoom def leen ay agneau du sacrifice pour ñuy saaga. Nga xam ne bu ñuy jàpp, ñoom la ñuy jàpp. Doo gis doomi Farba Ngom bu génn mukk taxaw di saaga Ousmane Sonko. Doo gis doomu Khalifa Sall bu génn di saaga Ousmane Sonko. Doo gis doomu Amadou Ba bu génn di saaga Ousmane Sonko. Doo gis frère wala sœuru Barthélémy Dias wala doomam bu génn di saaga. Mais dañuy jël ay doomi jàmbur, daf leen ay chair à canon, ñuy saaga nit ñi, jàpp ne loolu mooy tax Ousmane Sonko moralam damm, bëgg ko atteindre moralement. Yow koo xam ne Macky Sall nekk na fi ak doole jum àndaloon, te Macky Sall da doon xeex avec des armes non conventionnelles. Macky lu ko neex la daan def. Macky buy xeex ak yow, lu mu jot da la koy dóor. Yore état, am ay sëriñ yu mag yu nekk ci réew mi ànd ak moom di ko jàppale, muy rey, di tëj, di toroxal nit ñi, téye administration bi ci loxoom, di ci xeex Ousmane Sonko. Yéen a ngi fàttaliku DGE ak Thiendella bi mu waxee ne du jox Ousmane Sonko fiche de parrainage. Yéen a ngi fàttaliku Issa Sall bi nga xam ne xaritu Ousmane Sonko la woon, Macky Sall tax mu war ko dem CDC ne du jox Ousmane Sonko attestation de dépôt pour caution yam. Yéen a ngi fàttaliku Antoine Diome. Yéen a ngi fàttaliku Ismaïla Madior Fall. Ñooñu, ils étaient tout puissants, ànd ak Macky Sall, ànd ak ay communicateurs traditionnels am, ay journalistes am yu am doole di fen, ñoom Madiambal Diagne, ñoom Yérim Seck ak ñeneen ak ñeneen, kenn ku ci nekk, ñii di bind di sos, ñii di bind ay livres. Yéen a ngi fàttaliku dossier Adji Sarr. Yéen a ngi fàttaliku Mame Mbaye Niang, chien de garde bu Macky Sall ak Marème Faye, jël ko ne ko demal porter plainte Ousmane Sonko. Yéen a ngi fàttaliku les juges de Macky Sall, ñoom Mamadou Seck ak ñoom Issa Ndiaye, Maham Diallo, nga xam ne il a été recruté uniquement contre Ousmane Sonko, te Farba Ngom mii tey moo demoon recruter ko, parce que dafa defoon benn déclaration ne waa ji war nañoo jóg ci moom. Mooy jour bi muy bàkku bi ñu jàppee Ousmane Sonko ci diggante Kaolack ak Dakar, bi mu jógee ko Ziguinchor, jaaree ko ci corniche bi Tamba di ñëw Dakar, ñoom ñu dem ci seen permanence ba di bàkku naan jàpp nañ ko. Farba Ngom nii moo fa taxawoon naan: "Ana gàcca gàcca bi, ana gàcca gàcca bi." Ma ne man Farba Ngom, à ma qualité de militant d'APR, maa ngi wax président Macky Sall na jël ay responsabilités am ci waa ji, bu mu am dara lu mu ciy ragal, mooy ne na jàpp waa ju deful dara, dem tëj ko ci kaso bi. Moo tax moom mu dem recruter Maham Diallo, dem Inde ànd ak moom, ne da koy protéger mystiquement, parce que Ousmane Sonko dafa mystique. Ñoom loolu lañ jàppoon, te Ousmane Sonko Yàlla rek la yaakaar, yaakaarul keneen ku dul Yàlla. Dafa wàkkiirlu ci Yàlla, Yàlla dimbale ko. Ñoom nag jàpp nañ ne lépp luñ mën a am ci àdduna gàllaaj, sorcellerie, c'est des sorciers. Moo xaritam ba Macky Sall ak jabaram ak ñoom ñëpp, gàllaaj lañ gëm ak def lu bon. Moo tax lu bon lañ daan def tey këpp na ci seen kaw ñoom ñëpp, parce que man amila salihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha, in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Ku def jëf ju rafet, lu rafet rek ngay am. Soo defee lu ñaaw, mu këppwaat ci sa kaw. Loolu rek moo leen dal tey. Buñ demee bay laam-laamee di werante naan Macky Sall, buur bi daf ko wax na ko mu génn Maroc Ñi naan dëgg la, ñi naan du dëgg. Déjà loolu rek toroxtande la. Te mos naa ko kaa wax depuis 2021 laa ko waxoon na ko: wa iza aradna an nuhlika xaryatan amarna mutrafiha fa fasaqu fiha fa xaqa alayha al qawlu fa dammarnaha tadmira. 2021 laa ko waxoon. Moo tax Yàlla du waxantu mukk. Képp koo xam dangaa jiite réew di def ay ñaawteef, téye askan wa, di leen teg ay coono, di leen naqaral, di rey, di tëj, Yàlla nee na sa ñaawteef yooyu ngay def, yàgg ñi nga àndal, dama leen di bàyyi rek ngeen jàpp na yéen ci nekk di jayeexu rek, jàpp na yéen li ngeen ne du mas a jeex, waaye da ngeen di jékki-jékki rek mu mbugal leen mbugal gu bon, mooy fa dammarnaaha tadmira. Da ngay dund ba pare dootoo amati jàmm ci réew mi. Di nga yore xaalis waaye dootoo amati jàmm ci àdduna bi. Macky Sall yore na xaalis, sàcc na suñu xaalis ay milliards, mais est-ce que am na jàmm? Koo xam ne fa nga dëkk mënoo faa dem, nga dem exilé ci benn dëkk, waa dëkk ba ne la génnal parce que bëgguñ suñu relation ak Sénégal yàqu. Amoo foo jëm, yàgg sa njaboot. Sa doom tudd nañ ko ci ay milliards yum sàcc, ñu ngi koy wër. Sa ay àndandoor yi nga nekkaloon Sénégal di def sa ay ñaawteef, sàcc nañ ay milliards yu Sénégalais yi, ñiy rey ay nit. Ku nekk yaa ngi toog di xaar sa dossier pour nga dem justice ñu àtte la. Moo tax seen lu bon li ngeen doon def ak seen ñaawteef yi, fan la mujjee lu dul këpp ci seen kaw? Ba ba ngeen di dee, ba ba ngeen di sàngoo suuf, jàmm pare ngeen ci, parce que mënu leen a jiite askan, askan wa jël leen teg leen ci bopp réew mi, ne leen jiite leen, ngeen leen du ngeen leen may jàmm, di rey, di tëj, di torturer, sàcc seen alal teg ci. Jàpp na loolu day continuer, loolu mënul continuer. Saagakat yi ngeen di gis nii, saagakat yépp gars yi ñoo nekk seen ginnaaw di leen saagaloo. Daf ci am benn xale bu ñuy wax Ardo Ñing. Dama ne woon sax du ma tudd turam, mais dama bëgg a tudd turam rek pour wane ne moom da doon guerrier guerrieru, te boo xoolee bëtam yi xam ne bëtu tàppet la amee, ragal la, boo ne ko hoo mu daw, mooy guerrier guerrieru. Booy bi liggéeyam yépp saaga Ousmane Sonko la, reewaande goo xam ne kenn mënu laa wax ban façon reewaande la. Te booy bi ci opposition bi la bokkoon de, ne activiste la, doon ànd ak Guy Marius Sagna. Gis nga jour bii Guy Marius Sagna di dem palais di laal grille bi naan courant bi dafa cher, te àndoon ak ñoom Ousmane Sarr, ñu arrêté leen. Booy bi mu ngi ci woon. Booy bi mas na toog def benn déclaration, appel à l'insurrection, ne képp koo xamante ni bëgg nga ñu dem palais déloger ji Macky Sall, maa ngi lay jox rendez-vous jour tel. Ñu jàpp ko. Mas nañ ko jàpp tamit côté Tivaouane, foofu la dëkk, ci benn village bu ñu fa demoon di jàppale ay baykat yu ñu doon jël seen suuf. Gendarmerie ja arrêté ko foofu, ñu jàpp ko, dóor ko dóor yi métti ba mu naan dañ ko doon torturer. Bi mu paree nag, genre Diop si googu noonu, ñoom ñoo ko recruter ne ko ñëwal ànd ak Macky Sall. Xam naa nag dañ ko jox xaalis ne ko kaay soutenir Macky Sall. Macky Sall moom doon wax ne dafa bon, naan Ousmane Sonko dafa baax, mu ëlbatikuwaat di tàgg Macky Sall, di saaga Ousmane Sonko. Depuis bi Ousmane Sonko nekkee dans l'opposition, moom ci la dem ci Macky Sall. Bi ñu ko joxee xaalis léegi ne ko kaay contre Ousmane Sonko, ñëwal jàpp ci saaga Ousmane Sonko yi comme ñeneen ñi rek ñu doon def. Bi Ousmane Sonko nekkee ci opposition la commencé saaga Ousmane Sonko. Falu nag mu gën a rakkaaju parce que dafa frustré, dafa jàpp ne comme moom mu ngi doon ànd ak Ousmane Sonko, jàpp gëmloo woon nañ ko ne ko Ousmane Sonko moom jeex na, saye dootu fi nekkati dara, tas nañ parti ba tëj nañ ko kaso, yéen réussir ngeen seen mission. Far Yàlla nag nanguwut. Léegi nag loolu boole ko ak benn frustration ak gars yi joxaat ko xaalis ne ko del dem ci plateau télévisé yi nga xam ne dañoo contre Ousmane Sonko di saaga, comme Sen TV, di continuer di saaga, ak yenn presse en ligne bi nga xam ne dañ lay invité uniquement pour saaga Ousmane Sonko. Ñoom duñu lay invité parce que da ngaa am xam-xam, waaye dañ lay invité ne la ñëwal di saaga Ousmane Sonko. Booy boobu nag lañ convoqué, mu daw, daw na. Mais xool leen waa jooju noonu ñuy tuddee Moustapha xawma nekk Touba, def vidéo en direct di saaga Ousmane Sonko, saaga yu salte yu ñaaw yoo xamante ni, mais ça c'est du jamais vu au Sénégal, kenn mësu ko gis. Ngeen jàpp ne loolu mën na continuer? Un premier ministre de la République du Sénégal insulté par tout le monde, mu mel ni koo xam ne daal benn serpillière la, ku nekk da ngay jël rek ñëw fomp sa ay merde après sànni. Mais loolu il faut que ça cesse, mënul continuer. Man damay sax ruus, billaay, su ma déggee saaga yi damay am lu ma naqari ba jëlee ci sax gàcce quoi. Ousmane Sonko doit être protégé, loolu ñëpp ko war a xam. Moo tax damay lancer appel le ministre de la justice, procureur de la République. Ñëpp xam nañ ne bokk leen ak procureur Macky Sall yi fi nekkoon.
Ñëpp xam nañ ne li Macky Sall doon def, yéen xalaatu leen ko, parce que yéen au moins am na lu ngeen di jomb, am na lu ngeen di bañ. Du ngeen fi nekk di arrêter nit ñi abusivement ak arbitrairement, teg ko seen bànneexu bakkan ak bëgg lu neex njiitu réew mi wala premier ministre bi. Non, non. Waaye du ñu nangu ay xale yu ndaw yoo xam ne amuñu métier, nanguwuñu liggéey, ñu leen di yebal ci plateau télévisé yi ñuy saaga Ousmane Sonko. Fu mu nekk nii am na télévision yoo xam ne képp ku commencé di attaquer Ousmane Sonko rek, dañ lay def chroniqueur. Yambar boobu nekkoon Seneweb tam sant Ndoye, imbécile boobu, noonu lañ ko recruter. Te dañ leen di gis après ni ñuy dundee day soppeeku. Da nga leen di gis ñu commencé dawal oto, commencé sol yére yu cher yoo xam ne daawuñ ko sol, parce que commencé nañ attaquer Ousmane Sonko rek. Am na benn kilifa politique boo xam ne amul courage, ñëw na récupérer leen en collaboration ak patron de presse yi contre Ousmane Sonko, ne leen ñëw leen pour atteindre Ousmane Sonko moralement. Mais ku koo xam ne yow Macky Sall mënul woon ci yow dara, mais heure bii nii dinañ mën ci yow dara. Maa ngi ko doon wax sànq. Lim naa sànq ñi nga xam ne ñoom la Macky Sall collaboré woon di xeex Ousmane Sonko, mais ñooñu comme ñoo mënaloon Ousmane Sonko dara ba Ousmane Sonko rëcc leen ba jël pouvoir bi di doxal. Léegi yéen mën ngeen a bàyyi ba Ousmane Sonko nekk au pouvoir, ngeen ne da ngeen di continuer di ko harceler moralement, di acharné wu ci kaw moralement. Mais loolu mënta nekk, mënu leen atteindre Ousmane Sonko. Bu ñu ko doon atteindre kañ atteindre ngeen ko bu yàgg bi mu nekkee dans l'opposition. Léegi da ngeen a war a nangu ne Ousmane Sonko moo leen man, xeex ngeen ko, mu nax leen, duma leen, jël réew mi. Léegi nag procureur, article yi nekk ci code pénal bi ak code de procédure pénale yi nga xam ne day daan nit koo xam day def injure publique, rawatina koo xamante nii sax moom autorité la nekk, institution du premier ministre du Sénégal ak président, ku leen saaga dañ la war a arrêter, mën nañ la tëj 6 mois ba 2 ans ak ay amende. Léegi nag au début gisoon nañ saagakat yi dof yooyu noonu, ay ñoom Abou Diallo ak ñoom Omar Sow ba ci Adama Fall. Yéen a ngi doon wane benn élégance ak ñoom, di wane benn démocratie ak ñoom, may leen seen chance, mais ay baadool lañ, xamuñ luy démocratie, xamuñ luy liberté d'expression. Ñoom soo leen waxee liberté d'expression ak démocratie, pour ñoom égal saaga. Ñu may leen chance, ñuy ñëw ñu bàyyi leen, defal leen sursis 15 jours, ñi ñu tëj leen 3 mois, ñii 2 mois, ba ci Bougane Gueye Dany ñu am compréhension, bàyyi ko, dawal élégance républicaine. Mais ñu moom sax au moins noppi na, am na jom moom ba noppee gum na, waxatul, saagaatul. Léegi nag brebis galeuses yi ñoo fi nekk, ñoom di continuer di saaga, parce que début bi affaire bi sévèrul woon. Man Ahmed Suzanne Camara bi mu génnee moom it xaw na noppi, am na jom. Bah Diakhaté vaurien boobu ak faux imam imbécile boobu noonu, imam Ndaw, mooy Cheikh Tidiane Ndaw, moom it génnaat na fi taay la rek ba wax fi waxu xeet ci affaire Farba Ngom bi, kenn waxu ko dara. Waaye man dama jàpp ne dañ ko waroon a owaat, mu ñëwaat, ñu duraat ko ci kaso bi, parce que c'est un imbécile. Mënoo nekk imam ba pare di woote ci diine, di saaga nit ñi ak di xas nit ñi, di jiiñ nit ñi ay góor jigéen, rawatina ak le premier ministre du Sénégal. Ku ko def dañ laa war a tëj ci kaso ba damm caabi ci, parce que institution bi lañ war a protéger. Léegi nag comme début bi affaire dafa oyofoon, ay 2 mois, ay sursis, ay 15 jours lañ leen doon tëj. Léegi nag ñu passé à la vitesse supérieure nag, continuer di saaga. Moo tax 6 mois yi ngeen dóor Assane Diouf nii ak yi ngeen dóor Ablaye Ndiaye dina ci baax. Moo tax ñu convoqué booy bi mu daw, booy dëkk Tivaouane, mooy atu ñu ngi booy tapet boobu. Booy bi dafa réew a réew a réew a réew a réew a réew. Et puis booy yi xamuñ dara ci àdduna. Man ak ñoom ñoo yem, jànguñ dara. Ñoom daal dañ leen wax ne leen yéen saaga leen rek, day leen saaga Ousmane Sonko rek, Ousmane Sonko daal saaga rek, saaga, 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 saaga. Mais loolu mën ta continuer. Moo tax ñu ngi rappeler le procureur de la République ak patron yam di ministre de la Justice ne leen protéger le premier ministre, loolu c'est un devoir, parce que il n'est pas n'importe qui dans ce pays.
Instant bi moo waroon a nekk président, mais ay pexe Macky Sall ak ñu bon ñu muy àndal, ay juge ak ay procureur rek, ay fonctionnaires de l'administration, des hauts fonctionnaires, ñooñu ñoo def ay pexe ànd ak seen ay communicateurs traditionnels, seen ay journalistes, seen ay sëriñ, xeex Ousmane Sonko, ne ko doo fi nekkee candidat. Yàlla ñëw ne ko léegi sax yow damay jël nguur gi teg ko sa loxo, nga jox ko ku la neex. Léegi loolu sax laa lay defal, gën a yëkkati dara jaam. Kooku nga xam ne ay nit xeex nañ ngir moom pour ñu bañ kaa fagaagal ba ñàkk ci seen bakkan. Ay nit xeex nañ ngir ñu bañ ko fagaagal ba dugg ci kaso, ñi ñu torturer leen ci, ñi ñàkk ci lu ne, seen liggéey, seen sëy tas ci, seen njaboot tas. Kooku la ay benn benn, ay ñebbe, benn ñebbe ci cin, ay xale yu tekkiwul dara, des vauriens, ay tokkatu yàmbaa, nankatu sàngara, ñoom lañ yebal ci télévision yi, ñu ne dañuy dem di ko saaga ji. Loolu nag, ça doit cesser. Loolu kenn waru kaa nangu, parce que loolu ñoom suñu leen jàppul sax, seen bakkan ci xottu gerte lay nekk, parce que mën nañoo génn, nit def leen lu bona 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 bon. Parce que nit koo xamante ni nit jaral na ko mu xeex ñàkk bakkanam wala mu ñu tëj ko ci kaso, mais kooku benn boy vaurien bu dem ci plateau di saaga, Moustapha Diakhaté jiite leen, paa bu ñàkk fayda bu alako bu torox boobu noonu di leen encadré, dem ba leen di gërëm sax. Mais kooku mën ngaa génn ñu def la lu bon. Te justice lu ko tax a jóg mooy képp koo xam da ngaa jalgati yoon ci penc mi, ñu teg la ci yoon. La justice doit être sévère, parce que réew anarchie bii nii waruñ ko faa nangu. Amul fenn, amul ci benn démocratie ci àdduna bi, du États-Unis, du France, du Allemagne, du fenn. Booy opposé wu, da ngay opposé, su waa ji dafay dara nga ne d'accord ma, mais pas ay saaga. Kon justice yéen a mën a protéger Ousmane Sonko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.